Fama wa radiyallahu an cheikhina alqadim Cheikh Amadou Bamba xadimi rasul wa sayyidatina wa malja'ina fi dunya wal uxra. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di ziyaara bu baax ci jataay bi, te di leen ndokkeel bu baax, te di leen dogal ngànt ci kàddu gi ñuy jël ci kanamu boroom xam-xam yi sellale ay xam-xam. Ñoo ngi leen di dogal ngànt ci kàddu gi ñuy jël ci kanamu boroomi teggin yi yegg ca teggin yi gën a kawe, te ñun ñiy wax ak ñoom phase boobee ci ay teggin yëgguñu fa. Kon ñoo ngi leen koy dogal ngànt, mooy di leen jéggulu. Xanaa tënk rek, ndax day mel ni jataay bi du gudd, ci simili yu néew lañ koy tënk. Waaye sëriñ bi dafa yaatu, ndax moom mooy bahrun laa saa'ila lahu. Sëñ Tuubaa mooy géej gu amul tefes. Moo tax lu ci waay wax rek daf koy doy sëkk. Nafxu jaa i dafay bayit boo xam ne jamono ji da koo laaj tembe. Démb rek maa ngi ciy waxtaan ak kenn, mu naa ma waxu tënkinu loxo yi ak tànk yi, waaye tënkinu xel mi sax da koo tinki xel mi, nga xam ne dañ ñuy may suñu xel yi ñu am xurriya ci mën a xalaat luy jariñ. Mu mel ni thème bi dañ koy tënk rek ci ni ko léegi rek sëñ Massamba waxe. Di ziar bu baax professeur sëñ Mamadou Niang mi nga xam ne suñu jataay fii ci moom la jaare, di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko ba mu yeggale mission ci sëriñ bi. Waaye di ñaanal bu baax ci Amadou Kara Mbacké Noreyni ci pas-pasu bëgg sëñ Touba gi nga xam ne inséré na ko ci jëmm yëpp, ba ñoom ñuy yëg sëñ Touba di ko xalam, te ak bëgg mooy tax nit ki mën a jariñu ci borom Touba. Su ko defee ñoo ngi sant bu baax ñi ñu seqal jataay bi, suñu kilifa yi yëpp. Xanaa buñ tuddee professeur Niang dina yóbbaale kilifa yi ngir rek ñu gàttal. Di leen ziar bu baax, góor yàlla yi ak soxna yi. Xanaa ñu tënk mooy jéggal gi mu jéggal noonu yi, ndax bu ñu jëlee exemplaire bu facile nga xam ne du jafe, roy gi mu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xarfan bi xarfin, mooy saxaaba bii nga xam ne njëkk muy doon ab saxaaba doonutoon ab jullit. Programme am moo doonoon bàyyi koo Màkka dem Madinatul Munawwara ngir faagaagal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne daa yeggoon ci wax ne li ma gën a metti ci àdduna mooy jàkkaarloo kanam gu yonent bi. Nee na looloo ko gën a metti. Nee na li ko gën a metti mooy di dégg ñuy tudd dëkk ba mu gàddaay dem muy Madina. Nee na li ko gën a metti it mooy di dégg ñuy wax naan ñii ñooy ñi ànd ak moom. Kon day mel ni li ko metti bari na jamono boobu kon. Waaye ci ñetti yëf la ko tënk. Moo waral bis mu daas jaaseem ba mu ñëw tooke ko di dem ci yonent bi ngir faagaagali ko. Waaye keroog bi mu yeggee, la mu yéene woon a def dafa mujjul antu. Ñu jàpp ko, yeew ko, woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ne ko moom programme am lii la woon muy faagaagal la. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkee, jëmm jooje dana yonent bi ñaar mooy mën a am: nga rey ma, du la yokk dara. Soo ma reyee, rey nga noon boo xam ne daa ñëwoon ngir rey la rek. Ku fi ñëwaat day xam ne loolu la ñuy tudde kuy fagaru sa bopp ngir ku la bëgg a rey nga rey ko. Waaye bi ci gën nag mooy boo ma jéggalee, damay deñ, damay sax di sant jaam boo xam ne bëggoon naa koo faagaagal mu jekku ma jéggal ma. Xam ne keroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa jëfandikoo ar-rahma, ndax mooy rahmatan lil aalamiina turran. Mu wax waa jooje ne ko jéggal naa la li wajhillaahi azza wa jalla, ngir jëmmi yàlla. Jëmm joojee keroog bi mu génnee dex gi mu njëkk a jot da caa sangu, dellusiwaat ci yonent bi, jéggulu ne ko tuub naa ci wax naa ne yow yaay yonent bi yàlla bi gën ci yonent yi mas a wàcc ci kaw planète Terre. Keroog daa nekk ab jullit. Waaye xoolal borom Tuubaa ni mu feddliwaatee loolee, ndax bi mu ñibbisee ci géej gi, malgré liñ ko def lépp ci xeeti métit, bi mu ñibbisee ci géej gi moom sëriñ bi, ñu yóbbu ko fi ñu ko yóbbu, am na ñaari phase yoo xam ne phase bu mat a bàyyi xel la. Mooy moom bi ñu ko yóbboo gànnaar 1902 jàpp 1903, dafa wane grandeur ci xam-xam ak yegg ci yàlla, ba mbooleem ñin doon tudde ne dañoo yegg ci yàlla ba phase ba kawe, dañoo mujj ñëw joxe seen bopp. Ñu mën caa cité kenn muy Cheikh Sidiya Baba, nga xam ne daa mujj jébbal boppam sëriñ bi. Foofee di yebaloon nañ benn waaye bu ñuy wax Naaji.
Nga xam ne ab naar la woon, dañ koo fay 100 dërëmi nguur du avance ko 50 yee, desal ko 50, ne ko dañoo bëgg nga faagaagal nu sëriñ bi. Tubaab yee fexe loolu ba tey, ndax ñoom pareeguñ ci seeni pexe. Naaji moomu bi mu ñëwee ci kër gi daa jébbulu ni taalibe yi di def, wax sëriñ bi ne ko jébbal naa la sama bopp, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Sëriñ bi ne ko damaa bëgg saa soo xëyatee na nga jàng suuratu Yaasin, saxal ko. Booba sëriñ bi am na lu muy jàngale, ndax xalamtanil xayba xatta sirtu muntabian anta al alim alladi allamta yàllaahu. Yàlla xamal na sëñ Tuubaa xëybiyaat yi nga xam ne mbooleem ku fi mës a ñëw Yàlla tuuti la la ca xamal, nëbb la lépp wala boog la ci ëpp. Sëñ bi nee na mbooleem xëybiyaat yi Yàlla xamal na ko. Waaye naaj yi moomu bi mu nekkee ci kër gi di dukki dukki di liggéey, sëñ bi daa gis ne waxtu wi jot na te 50 dërëmi nguur dañu ko avancé woon mu ngi tàmbalee jeex te war naa jot ci yeneen 50 ya, kon naa ko bàyyi mu exécuter liñ ko digaloon ngir faagaagal ma. Naaj bi muy ñëw la saxaaba bee defoon njëkk muy doon ab saxaaba, mu yor jaasi tooke ko. Naaj yi dafa yor jaasi tooke ko ñëw ci sëriñ bi. Keroog sëriñ bi daa wax ne xayma sàngam bu ma fa kenn fekk ku dul naaj yi. Booba sëñ bi ko bëgg a wax ne ko li nga bëgg a def ñëwal def ko, waaye nag na nga xam ne amana nil baaqi lazi laysa yamut fa kullu man qasadani durru yamin. Yàlla ci boppam moo nanguwul ku ma lor man sëñ Tuubaa. Xalaat bi nga koy xalaat bala ngaa noppi, boo jógee di ko def, sëñ bi ne la bala ngaa yëg si Yàlla rey la. Noonu la ko sëñ bi waajale. Waaye naa ji keroog bi muy dem ci sëñ bi daa dem jëf, dafa jëf jëf, dafa jëf jëf ju ñàkk teggin. Ndax Cheikh Amadou Lamine Diop ak Dagana yi nee na naa ji bi muy dem ci sëñ bi daa summiku ba mel nam ñëwee woon jamono. Ngir bi muy ñëw dañ koo xamal ne ko sëñ bi kat jéemal nañ ko, mënaluñ ko dara, waaye dafa bokk ci sëriñ si ñu jàpp ne rawxaani yu yi koy garde di ko may sécurité dañoo ragal yaramu neen. Kon boo fay dem ngir faagaagal ko na nga futtiku, boo ko defee rawxaani yu dañuy daw écarté wu nga mën koo mën ngir gaañ ko. Naa ji loola war bi muy dem ci sëñ bi daa summiku ba mel nam ñëwee woon jamono. Waaye bi muy dukki dukki ci lëndëm googu dem ci sëñ bi, daa fekk sëñ Amar Fall Mbàkke, doomi sëñ Mbàkke Kajoor la, toog ci barab di waxtaan ak ay mag. Naa ji rombu leen di daw jëm ci sëñ bi. Sëñ Amar daal di wax ñam toogaleen ne leen daa mel ni am na ku daw jëm ci ku tedd ki de ci xayma gi mu ne. Ñu ne ah waaw waaw, nañ dem xool ko. Biñ ñëwee dañoo fekk naa ji ñëw ba tolloog fi sëñ bi jàpp ndaay di bind bopp bi, mu yërnu ba tolloog fi sëñ bi toog, naa ji xàcc jaasi ji ngir dóor ko ci sëñ bi. Waaye jaasi ji lonk ci buum yi téye woon xayma gi. Diggante bi muy làqat ci jaasi ji, sëñ Amar Fall Mbàkke ñoom daw yëgsi, ci lañ ko yëkkatee ba ca kaw dóor ci suuf. Sëñ bi génn wax waxam ju yaatu ju rëy ju siiw ja, mooy laa taqtuluuhu, bu leen ko rey, bu leen ko rey. Ñu bàyyi ko. Sëñ bi daal ne ba mu jébbuloo laa xam lim naroon, ndax ba mu yëgsee toog ngir jébbal ma boppam la ma mbooleem cëram yi ak xol bi ak jaasi ji mu yor daal di may wax ne ma lim programme mooy faagaagal. Booba laa ko xamoon. Waaye la tax ma digal ko muy jàng sóoratu Yaasin mooy damaa xam ne man ku ma nar a faagaagal faagaagalu, te bëgguma moom mu faagaagalu, moo tax ma doon ko jàngaloo suuratu Yaasin. Waaye xoolal, xam nga sëñ bi baal na naa ji, nee na bu ko mag ñi rey, waaye nag day wane ne yonent bi wàll na ko jikko juy wane ne jikko ja daa mat, ndax laa siyama cheikhu man faaqat makaarimuhu kullal wara bi jamilin fi rijil adani. Am na benn naar bu ne mbooleem ñi gën ci teraangay jikko ak baax, sëñ Tuubaa ci gën ñëpp, moo jiitu ca kanam. Waaye xoolal bi mu baalee naaji, yemut ci baal ko ne ko ñibbil de, daa dajale mbooleem ëmb ya fa ne woon ci xaalis may ko naaji, loo xam ne mën naa dundal naaji ngirub dundam, boole ko wax mag ñi ñëwoon ci njëkk ku doon jóge Sénégal di ko siyaar si, ne damaa bëgg ngeen di ko boot, ku sonn na wàcce jox morom ja ba ca poste xomaag ba bu mu dox. Yonent bi nag moom daa baal kee moom bàyyi ko mu dem. Sëñ Tuubaa daa baal kii may ko xaalis, digal nit ñi di ko boot ba fa mu bëgg a dem mu yegg fa te buñ ko lor. Mooy kon xoolal noonu mu def, mooy li mu wax ne sababtul ida billahi wal mustafa nabi furada wa masna adbaru laa tamul jariya. Sëñ bi nee na noonu yi jógoon ngir fexeel ma, defuma leen dara, waaye Yàlla moo leen tiitloo, dàq leen ñuy daw dawinu ñetti ñett ak juróom juróom fukk fukk, wëlbatiku di daw dawin mu gaaw wan ma ginnaaw bañ a timaa jublu. Mooy jéggal naa leen ndax du ma leen topp dara, waaye ci biir jéggal gi ma leen jéggal ba bañ leen a topp dara ñoom noonu yooyu, yéege naa ci ne Yàlla defal na ma tawfeex goo xam ne day deñ, day sax di sottiku ci man, defal leen loraange joo xam ne day sax di sottiku ci ñoom. Waaye man nag lenn luy jóge ci man luy niroog lor dem ci ñoom du am. Daan ne raddatu billahi wa bir rasuli man xaalaful xaq wa niltu suuli. Sëñ bi nee na li tax maa ngi noonu yi amuñu problème, liñ ma def lépp ma jéggal leen, mooy Yàlla ci boppam moo ma dàqal akub yonenteem mbooleem ku wuuteeg dëgg bu ma jubu. Moo tax yéen ñii ci dëgg rek ngeen nekk, moo tax ngeen jubu borom Tuubaa. Sëñ Maam Mor nu ngi lay seer. Waaye la yitte jooju mooy mbooleem ñi fi nekkoon di lor sëñ bi, lorinu xel ak xalaat, Ndax bu leen fàtte ne tubaab yi ñu boole woon ak sëñ bi dañoo am ay experts yoo xam ne kenn ku ci nekk dangaa spécialisé wu ci rayin. Ñii kàmb lañ mën a gas def ca yu bon ba man caa rey nit, ñii puur, ñii fetal, ñii yeneen xeeti système. Léegi rek sëñ bi wax na ko ci kàmb gi ñu ko dugaloon ca Gabon. Kàmb gi sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana ne 18 mètres la ci suuf. Ñu boole ko mbooleem lu bon ñu def ko ci, defal ko ndëgg sërëx, muy xaaba, muy loolu ñuy tudde xayaabatil jub bi. Daan ne sëriñ bi ñëwal fee neex naa jaamoo Yàlla. Sëñ bi ne bi ma ne bëreet la ma rasulullahi ne ma kàmb lañ la fa gasal kat, te mbooleem lu xeetoog luy reye ngi ci biir, waaye man rasulullahi maay jiitu ci biir ngir dalale ko sam xel. Nga xam ne sëñ bi nee na bi ma yëgsee ba teg sama tànkum di joor dem ci biir ñu suul kàmb gi, dafa wax ne si Abdoulaye Salim mu dégg mi sëriñ bi saa su ne muy leeral ci sëñ bi dane dafa wax ne sëñ bi Yàlla mi muccaloon Ibrahima ca sawara see moo muccal sëñ Touba ci kàmb gii. Nga xam ne dafa wax ne kàmb googee mu duggoon ngir ñu ko fay lor ak di ko fa sonal, Yàlla muccal na ko ca na muccaloon Ibrahima. Naarun ta'ajjaja hal yunji tariqa biha ila munajji xalilillahi min naari. Ibrahima bañ ko jàppee sànni ko ca sawara sax, te Yàlla ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima, sawara nekkal sedd bu jàmm ci kaw Ibrahima. Wax na ulama wu tafsir yi sax nee na bi Yàlla waxee loolu sawara si, mbooleem ku taal sa kër sawara ngir togg sawara soosa daa bañ a tàkk, ngir ndigalul Yàlla li mu dégg ne defal sedd bu neex ci kaw Ibrahima bu ko lor, muy kàddu Yàlla ni ko ñëpp dégg. Waaye sëñ bi dafa wax ne kafaytanii xitlan araada safka, lu am solo dane kafaytanii xitlan araada safka dammi wa qabluhu afakta afka, mooy xat fakka kabla. Jëng yi dañ koo dagg tipp, moo waral mboolem jëng yi ñu waajaloon ñoom tubaab yi ngir takk ma ko, Yàlla da koo daggate ci seeni loxo njëkk ñuy ñëw di ma ko takk. Waaye bi ñu ko daggatee it daa mujj rawaat yeneen jëng yu ëpp doole yooyu takk leen ko ñoom. Daane ayattana ala al ida fa qulibu walistiwaana faaxirina alxalabu. Xam nga léegi yaa ngi gis bay bi suñ ginnaaw xafawtu an a'da'i turran. Gis nga dafa wax ne jéggal naa noon yi li wàcc man nafaahum li xëyri sarmadan lastu adfa. Jéggal naa noon yi ngir lan? Yàlla mi dox sama digganteeg lor gan ma bëggoon a lor. Waaye xoolal fii may tëje, ndax li ñu jox dafa gàtt, waaye noonu rek la demee ngir ñu mën a yaatal ndax waxtu wi. Sëñ bi bi mu ñibbisee dem Daaru Mannaan, wax naa ko démb rek gaay, sëñ Touba moo gën ñëpp. Loolu baat la boo xam ne war nañ ko mën a lateel fu ne, ndax saa soo ko waxee mën ngaa indi argumentation bu leer. Sëñ bi ni mu gën a ñëpp lii la, ku fi sab noonu jëloon jaasi waaxu ba dab la ngir bëgg laa rey, nga góorgóorlu man ma ne ba nangu jaasi te balaa daraa xew da ngay fayu yow rey ko ba noppi doo la wax li xew. Sëñ bi nag loolu la def. Daaru Marnaan bi mu ko sancee te kër gi lakk, mu yónnee waat lu ay lal ak ñu di ko sancaat. Wax nañu ne mbaaxaan kafoor daa jàppoon ne sëñ bi daa jëndi ay fetal ngir fayu, te sëñ bi moo mag loolu, sëñ bi moo mag fayu, ndax li ko Yàlla ñoddil ci yiwu tukkib jee tax moo mag fayu. Wax nañ ne bi mbaaxaan dénoncé loolu bañ ne ko na dem seeti ko, mbaaxaan daa jëfandikoo moom it jëfin joo xam ne warutoon ci jiitu, ndax mbaaxaan bu leen fàtte ne mujj na tudd Abdul Xafuur, mujj na doon ku jéggulu, doomi Lat Joor la woon, doonoon jàmbaar joo xam ne mujj na am ngërëm nag, ndax ku tooñ boo jégguloo nu baal la, te ci sëñ Tuubaa nag la baal fekk baax. Moo waral mbaaxaan keroog daa takk ay bagaasam bett sëñ bi ci guddi, dagg sàkket yi, dugg ci biir di jaxase kër gi lu kenn mus sa gis. Sëñ bi ànd ak dal ak teey. Waaye gis nga yonent bi Taayif gañ ko jàppoon di ko sànni xeer ba deret ji di wal, Yàlla ne ko bu deret ji laalee suuf ma jaxase suuf si ñëpp dee. Yonent bi di fakk deret ji di ko xëccaat ngir bañ mu laal suuf, ngir bëgg ñëpp mucc. Yàlla ne ko mboolem jundu lay aarifin laa digal, loo digle ñu def ko ñuy rey leen. Yonent bi ne ko baal leen, dañoo xamul rek, soo leen reyee am na ñu war a juddoo ci ñoom ñoo xam ne danañ ma gëm doon jullit, bu leen rey. Loolee la sëñ Tuubaa jëfandikoo waat bi Yàlla yebalee jundulaay aarifin, dañ ne sëñ Tuubaa waxal loo bëgg ñu def ko mbaaxaan ak ñi àndal, malaayika yëpp yow la ñuy déglu. Sëñ bi daal di woolu kenn ci mag ñi ne ana kan moo mën a jàng xasida ak rabbi bi maa yasruhu yaa rahmaanu yaa rahiim, te du kawe lool du suufe lool, te maxaarijul xuruuf ya di génn. Kenn ci mag ñi jóg ne ko mën naa ko. Sëñ bi ne ko bismillah, mu tàmbali rabbi bi mu yegsee ba ci yaa malikul mulki yaa man jalla an xawadin irham jamihal wara ya hadiyan rada. Sëñ bi ne ko nam ko baamu rek. Keroog sëñ Daam Abdourahmane dana bërëg rocci jaas yi dox diggante sëñ Tuubaa mbaaxal ne ko sa tànkub ndijoor bi bu fekk see sa tànkub càmmoñ bi ma dog sa baat ak sa baat. Sëñ bi ne ko Abdourahmane toogal. Cheikh Abdourahmane dellu ginnaaw ne groupe toog. Sëñ bi di ñaan Yàlla mbooleem ñii fi ñëwoon Na nga leen yiir te aar leen te jàmmal leen, ndax sëñ bi xamoon na ne mbaaxaan mii dana nekk ko gëm di ko dukk dukkil ni sëñ Mandumbe ak Cheikh Ibrahima Fati borom daaru. Kon sëñ bi ni mu jéggale noonu yi, manees naa yemandi foofu, jox sëñ Mouhamad mu yeggale, ndax waxtu bi dafa xat te sëñ bi du jeex. Noo ngi leen di sant te di leen gërëm, tey ñaan sëñ bi taxawu leen, sàmm leen. Barke sëñ Tuubaa.